Ci digg bi laay jaar.
30 donc mooy doog a jot rapidement. Donc dañuy attaquer li nga xamante ni moom mooy troisième cas bi, lay daal di jeexalee ak moom, le couple Mabo, après la sortie de Mia ci single bi nga xamante ni génn na ko, muy Idda bi nga xamante ni cartonné na presque plus de 1 500 000 vues. Rapidement donc Mia Idda, ki nga xamante ni moom mooy borom këram Info No Face, donc répliqué na à Ami Collé, génn na aussi moom tamit tey benn single à réponse ak li nga xamante ni Mia doon na ko wax. Mu mel ni que ni dafa bett Sénégalais yi. Mën nga ñu expliquer un peu?
Bett na ñëpp. Bett na ñëpp. Man boo xoolee tey jii jëkkëram bi ba mu génnee, da ngay xam ni dafa fees dell ak mbëggeel.
Moom No Face.
Man ku góor ki jéppe woon naa ko de, dëgg rek lay wax. Mais boo xoolee d'après ba pare, ku góor ki da ko jaay. Góor dafa muus.
Ah, yéen tamit nag.
Góor dafa muus, mën nga réppi réppi yow jigéen.
Suñu fii lañ leen génnee.
Ah, tëb dal lu ne nga dugg ci. Yaa ngi dégg? Mais bu la tontoo rek nga ni kii jar na yërëm ak jar na lépp, mais la mu def ba ko jigéen kii fipp ba mel ni Jakarta daw ci dara. Plateau transforme réseaux sociaux yëpp moyen 24 heures fu ne mi yaa toog fa di la standard di wax déchargé wu complètement comme chachak tuyau. Ah, y a problème. Ku jëkkër ji ni xaar ni day génn tekki sa lunette yi, mu tekki lunette yi, wane cerne yi daal taxaw, mu leer ni kii nelawul, mbëggee la koy rey. Mia neexut a bañ ba tudd ndeysaan doom. Man xaw ma ni woon Mia dafa am doom bu décédé, ni ko mi ngi cimetière Yoff, mais ça m'a touché. On se dise la vérité parce que mënuñu weesu lu dul nit. Moo tax gis nga sama maam day wax wax boobu importance ami koy danaan ma maas ba ma ne ko naam, mu ni ma nit ki bu la leeree ni mënuloo ko bàyyi, xoolal ni nga koy téye. Mais yow mënuloo bàyyi nit ki, yaa ngi dégg, ba pare di ko def la mal la mal la mal, mu dem ba fees mënatul, daal di génn, ah, daal di nag wax dëgg yàlla exprimer wu, déchargé wu et tout. Yow nga ñëw gën ko tarmat talaat. Jëkkër ji da ko jaay, na def très attention, jëkkër ji ko muus la, dafa ko bëgg.
Da nga gis ni jëkkër ji jubóo la bëgg.
Si, parce que daf ko nopp. Mais Jamra xam nga ñan la war a waxal balaa dara kaa bi nan juboo, man loolu laa gis.
Kaa bi mënuñ tuñ jubóo aji ma trois divorce la.
Trois divorce fi mu ne kii bu sayaatee keneen, kii bu sayaatee keneen, ah, kii bu sayaatee keneen, damay
Ah, loolu ma ci jaaxal. Ah, nañ leen baara yógoo. Ah, Ami Collé, ñu baara yógoo leen.
Teñ la ko jox am teñ la koo jox.
ragal ku góor ki dee na ku góor ki da ko nopp.
Man yii ba gënal foofu.
Ku góor ki da gis nga góor ci boppam.
Noonu nañ ko jox junior junior.
Da ngaa bëgg su ma demee sama kër wala yaas.
Nañ ko jox junior kon wala yaas.
Non, junior i non, junior tamit ba kiiwul.
Yaas dawul dara.
Boobu du baax, nañ ko jox yaas. Ñu baara yógoo leen ñoom ñaar.
Yaas.
Ya junior nopp jabaram ji ba xëm, jabar ji di ko defar gommage yoo xam ne junior
Waaw.
Waa léegi am na duñ ko ko jox.
Man da ngaa bëgg sama bos ray ma nga xamante ni yii baax na, jërëjëf.
ay xam nga ku góor ki da ko jaay, ku góor ki dafa muus, parce que ku góor ki ba mu ne day tontu dafa ba mu ne ñu bëri dañu yaakaar ne day def mal, mais gisoo daf ko wan mbëgg, wan ko doom ji. Man ci laa xamee ci début woy bi que ñoom dañoo am doom bu décédé et tout. Xam nga c'est un peu triste.
Ak doom ji nga xamante ni seq nañ ko mi ngi dund.
Sekk nañ ko, xam nga couple bii daal wax dëgg yàlla nee naa daal àdduna lii moo lay wan ni lépp lu mës a ànd dina tas.
Ñu ngi dofloo sénégalais de commentaire yi, man damay ree bay bëgg a dee ci commentaire yi laa nekk.
Mi ngi dofloo ñëpp, mi ngi dofloo ñëpp. Ba pare xoolal ko góor ki ni mu tekkee verre cerna mi, kii nelawul, kii mi ngi Europe, mais xoolal cerne yi nelawul, mbëggeel la. Waa Jamra jóg leen ngeen yërëm ñi.
Ndeysaan. Et puis réalisation vidéo bi aussi tamit, mu jël ay vidéo yoo xamante ne ak ay photo yoo xamante ne ñoom ñaar la ak seen doom.
Non, c'est triste,
Booy xool moom la animé li nga xamante ne moom mooy vidéo bi.
c'est triste.
Ami Collé ndeysaan, quand on parle d'amour, elle a les larmes aux yeux, Ami Collé, parce qu'elle s'y connaît.
Les larmes au kii au yéen
Ndeysaan, xol bi fees na.
Xaw ma benn larme aux yeux. Mbëggeel yëfu dof la rek. Xam nga mbëggeel.
dañuy naxante.
Merci beaucoup.
C'est ça.
Man sénégalais yëpp dañu taxaw ni bi waa ji génnee tristesse ak yërmande buñ dawal ci moom. Man dawal ma benn yërmande nii tristesse.
Waaye lu tax ki ma doon maquillé tout de suite loolu wax ne dawal lu yërmande.
Ak yéen ak lu waa ji wax yëpp.
Xam nga tu sais pour non xam nga non xam nga non xam nga tu sais pourquoi?
Man nag dama sensible, man booy góor dafa foo.
Ñetti divorce du benn. Te ki nga bëgg
Doo ko dóor, ah, doo ko saaga, doo ko
doo ko dóor.
Eh chaque jour eh
weer,
Non, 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 attends.
chaque jour jëkkër dóor fi jabaram wala jabar mer fi dóor fi jëkkëram, te boo xoolee bëggante nañ.
Bëggante dóor da cee àndul. Jigéen boo ko bëggee yërëm ko doo ko dóor, doo ko toroxal.
doo ko toroxal, doo ko déstabiliser.
Mais seytaane.
Saytaane bàyyi leen ko mu nelaw. Léeg-léeg du saytaane, nit ki lay doon. Parce que am na ñoo xam ne dafa am lu nekk ci ñoom. Li nekk ci ñoom nag foog nañ duñ ko faje lu ay dóor. Te man Mia dañ ko invité RDV suñu émission 12 14. Mu nekk koo xam ne heure buy wax day bàyyi xel jëkkër ji. C'était comme si dafa traumatisé. Heure buy wax ci émission plateau seetlu leen.
Ba mu ngi marié.
Indi leen yeneen émission yi ngeen xool. Boobu bien sûr ñu ngi nekk.
Ok.
Ñoom ñaar ñu ngi nekk en couple.
Ok.
Heure buy wax day gestu ni xool jëkkër ji. Daf mel ni jëkkër ji moo ko jox réflexe bu mu wuyoo wala bu mu tontoo.
Ndeysaan.
Elle est très polie. Yàlla moo ma tiim, yàlla lay waxal. Nit ku yaru, Nit ku dal ci bokk li ma gis ci moom, xaw ma ko fréquenté wu ma ko, mais au moins bokk nañu plateau boo xam ne dañu ko invité ñu ñëw ci plateau bi ñoom ñaar. Keroog man rubrique bi ma yoroon, maa ngi yoroon rubrique femme femme family ci biir 12 14 RDV. Ma indi woon thème boo xam ne dañ doon waxtaan ci jigéen ji nga xam ne day dugg ci néegu sëy tey def planification familiale pour bañ a mën a teel a am doom, pour mën a consommer mariage am. Bi ma ko posé question ne ko: Mia, est-ce que yow loolu di nga ko def? Dafa ne du ma ko def jamais, parce que sëy kenn fondé wu ko pour di xaar ay distance pour war a am doom, pour ñàkk am doom. Jigéen boo duggee ci néegu sëy, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, da nga ñaan Yàlla suñu borom may la ci njaboot gu barkeel. Man awma philosophie boobu en tant que sénégalais. Lii la ma tontu. Te bi ma ko tontoo, ça m'a frappé, parce que dama ne kii jigéen ju baax la, ndax réaction jigéen ju baax rek mooy defee nii. Maabo ci wayam gu jëkkër ji dafa duut baaraam ni diw laay wayal, moom la duut baaraam, mais Mia ci wayam dafa way en général.
Waaw, ñëpp la wayal.
Jigéen ñëpp la wayal, jigéen ñi nga xam dañ ne ci biir néegu sëy di souffrir, di sonn, mais muy indi histoire am teg. Ci biir histoire am boobu ci la waxee généraliser ñëpp, tuddul tur, tuddul Samba, tuddul Paate, tuddul Demba, mais da ngay xam ne kii souffrance am la nekk di way actuellement nii.
Ah oui.
Te seen couple li tax mu bett ñëpp mooy ñëpp dañu foogoon ni couple bi couple heureux la boo xam ne amul benn jafe-jafe boo xam ne am nañ ko ci seen biir. Mais dommage que sëy dafa nekk loo xam ne li ma naan pantre bu tëjulu tànk ubbi woo ko mënoo xam la ci biir, te kenn ku nekk say mattalal yaa ko xam.
Dëgg la.
Ku góor ki li mu way neex na trop. Man sénégalais gis naa commentaire yi, avant may toog di wax fii dama xool commentaire yi. Mais nañu xam ni waaye bi neex na torop, delloo na ko njukkal ca la mu wax mu indi contraire ba. Waaye lii bu ko jëfee woon ci biir néegu sëy bi, kon ñetti divorce yi du am.
Ah oui, tout à fait.
Non, sama analyse ma. Bu ko jëfee woon ci biir néegu sëy ba, kon ñetti divorce yi du am ba àdduna boot cee mën a jot tey.
Vas-y.
Lii mu ko wax neex gi mu neex, tu es ma sœur, bu doon sœur boobu la ko jàppee woon ci biir sëy bi, du ko tim di ko dóor.
Ko dóor. Wallahi, ak di doxaan.
Bu doon mi ngi fàttaliku doom ji nga xam ne suñu borom def nañu denc ko, kon du ko dóor ba xale bi jigéen bi di am benn souffrance bi ci biir néegu sëyam. Bu fekkoon mi ngi fàttaliku seen ñaari doom yi leen suñu borom bi may ba ñu amaat yaqiinu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mayaat leen benn doom bu ko ñu tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon du ko dóor, du ko maltraité ba ñetti divorce am.
Léegi.
Jigéen boo jàppee ne sa rakk la, parce que ci biir way bi nee na ko jàppal ni sama rakk nga. Ki nga jàppee sa rakk, jabar rakk la, jabar yaay la, jabar complice la, jabar xarit la, jabar lépp la.
Dëgg la.
Ami Collé, bëñ ak làmmiñ ñoo bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk nag, mais yenn saa ñu laalee Ami Collé.
Ki doon sa xarit non bañ ak làmmiñ mënu, mais mënuñoo, mais am na loo xam ne nit mënu ko dëkkee, nit mënu dëkkee chaque jour que jëfee ka chaque jour yéen a nekk. Mu nee na mi ngi fàttaliku togg yu neex ya nga ko daan toggal, boo fàttaliku togg yu neex ya nga ko daan toggal, boo wëlbatikoo mu def la lu waral nga war ko dóor, boo geesoo sa xel war a dem ci loolu rek, boo yëkkatee sa loxo war ngaa mën a arrêté waat.
Wallahi.
Ndax góor day am réflexe, jigéen day tooñ, ñun dañuy tooñ, ci tooñ lañ dëkk. Waaye ak tooñ gun mënti tooñ ci àdduna tamit, nañu xam ne ki ñu Yàlla booleel muy suñu borom kër, moom na jàpp ne kat ñun ñii ndénkaane lañ ci moom. Jëkkër papa la, jëkkër frère la, jëkkër maam la, jëkkër lépp la. Jabar diñ la jox protection ci yow la ko suñu borom bi jaaral, da nga ko war a protéger, mais pas nga di ko mbugal.
Ah oui. Ah oui.
Mbugal bu amee ba ñetti divorce am ca. Lii mu way nii, way bi neex lool, dugg ci xolu sénégalais. Ci commentaire dégg naa ñu naan yéen ñu doon commentaire di wax commentaire bu négatif, tey am ngeen gàcce. Am nañu gàcce, mais am na ci ñoo xamante ne nii dañuy réfléchir, parce que xam nañ ni li mu ko wax neex na trop, waaye loolu yëpp li mu wax ci way bi yëpp, bu doonte ni jamono bi ñuy nekk moom jàngat boobu am na ko, war na mën a éviter lii nga xam ne tey moom moo am. Bien vrai kat nag mariage ak tas ñoo ànd, waaye tas boo xam ne polémique bi ci am yëpp mooy torturer na ko, dóor na ko, def na ko nangam sangam. Vraiment mon frère, mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk, encore une fois mënoon na ñàkk. Nga jàpp ni jigéen la. La ngeen séq nag seen néegu sëy, kooku yéen a ko xam, yéen la suñu borom bi def, yéen a nekkoon seen biir néegu sëy. Li ma ne nit ku nekk yaa xam say màtti lal, ndax kenn ku nekk nag la ko xittal ba tax divorce am ci diggante ma borom kër moom moo ko xam.
Mais li Adji Mass wax léegi, da nga gis nga loolu, le gars ni ñu ko gisee mu tekk verre yi ak ni mu waxee, il regrette entre guillemets d'une part.
Waaw, dafa regretté.
Bon, regret, ne pas regretter, franchement man je sais pas, parce que man bàyyi ba ko sax xel bay xam regretter naa regretter wu.
Dafa regretté.
En tout cas daal xam naa ne daal mi ngi
Yow ku jigéen ki
Kii nga wax féministe la.
joué ci conscience su sénégalais yi.
Ah oui, dafa muus. Dégg ma la, dafa jaay jabar ji.
Waaw, xam naa ne daal en tout cas mi ngi joué ci sentiment sénégalais, parce que ñun sénégalais ñun nous sommes trop sentimental.
Non, góor du nit. Góor ñi. Ak trop dof.
Gis nga ñun
Ah mais c'est tamit kii divorce dañ ko bëggul tamit nag ay boy.
waa divorce kenn bëggu ko, ku sañoon doo tas.
Couple bi daa rafet de.
Yow am
Dafa coofe.
Seen couple bi ñoom ñaar.
non, macha allah, am divorce encore une fois kenn bëggu ko, ku sañoon boo duggee ci néegu sëy da nga jënd bàmmeel, que muy góor que muy jigéen.
Dëgg la.
Te jigéen a ngi muñ ci biir néegu sëyam, li ko Mia waxee ci biir waxam bi. Am na jigéen ñoo xam ne gàllankoor bu nekk daj nañ ko seen biir néegu sëy te doom yañ fa am a tax.
Ah, dëgg la.
Dëgg la.
Ni góor ñi chaque jour ñu def la loo xamante ne ni yëg-yëgu génn rek abal leen ngay am. Mais boo gëstoo xalaat ni sama doom ji ma bàyyi sama biir néegu sëy bi, su ma génnee ban souffrance la war a daj, da ngay toog sëy.
La ilaha illallah, du ma fa xaar doom, planning familial.
Alors Adji Mass, est-ce que comme sénégalais yu bari ni ñu ko yaakaaree wala ni ñu koy ñaanee, est-ce que mën nañu xaar un jour viendra couple bi la ñoom ñaar ñu nekk?
Oh. Ñu juboo? Man xaar naa ko. Man un jour viendra peut-être. Ah, malgré li fi xew lépp d'après ak kii li mu génnee, man mën naa xaar juboo am. Parce que mbëgg ñoom dunduñu
Xaar juboo am.
Jiboo Jiboo ci trois divorces.
ñaari fan. Divorce si si parce que mën na am jëkkër.
Ah mais mën na kay mën na dem sëy, kay dem sëy, je sais pas, après
Mën na am jëkkër mi kay am jabar ñu dajawaat.
Après ñëwaat am.
Ñu dajawaat.
Si, parce que ku góor kii boo xoolee cerne mi, dama ne la nelawul.
Bëgg lañ ci moom ba léegi.
Mbëggeel mi ngi ci moom, wala bu mbëggeel nekku ci moom, nit ko foo la wala saay-saay la. Parce que góor nee naa la mook noonu ñooyam. Dañuy changer stratégie.
Nga bon ci góor ñi.
Si.
Non.
Dañuy changer stratégie.
Changer stratégie.
Mais sans que atteindre ñu seen objectif, dina leen jaral ñu lastandeeru côté bu nekk ba nga yaakaar ni dañ la bëgg.
Je te jure.
Man banaa fi nit mu ni ma daf may minu, mooy jàllu suuf la may defal. Nee na xam nga minu xaj boobu li wooy waxu guddi. Nee na minu te minu buñ la ko defee mouchoir Kleenex nan lay setse fi nga koy dugal. Bu dul loolu sa gémmiñ gi day bàyyi ba mel ni saami la xas nii ngay mujjee. Man sama bañu rafet yi war na maa tim ni damay minu. Nga xam ni góor a soxor minu ba bàyyiw ko de, dana la nax nax ba jàppale minu la. Nga am jàll suuf mel ni kan du ma ko def, damay daw. Ku góor ki dafa muus, dafa muus, il est super malin, lu leer la la wax. Parce que imaginer xale bi fépp mel ni Jakarta, wër 72 réseaux sociaux, télévision, partout, fu ne mu déchargé fa boppam, fu ne mu wax fa boppam. Yaa ngi dégg, mu wan na ni suur na la, yow mu ñu lay xaar pour nga génn wax lu gën a metti. Yaa ngi dégg, nga génn taxaw nekk à la hauteur, nekk à la hauteur du moins Galanterie bi wane ko, wane mbëggeel gi, wane kii bi.
Il a été vraiment très kii quoi. Indi grandeur, galanterie.
Ah, wax bu dafee noppi koy dégg wér. Mia, xaw ma dan la dik minu, xaw ma dóori, mais bis boo demaatee le pire et le meilleur di ko gis. Mais balaa loolu ba pare naan ko boo nekkaatee keneen wala wan ni ko góor ki dafa fiir tey mu dee. Mia day nekk ak keneen, dafa rafet.
Te yow keroog wax nga keroog am na ko fi wax.
Dafa jongo ma de. Ba pare naan ko moytul, naan ko moytul xale yu góor yi, déglu woo ko.
Waaw, may dégg naa ko, du maytu benn xale bu góor.
Adji Mass.
Dangay mel ni man Dangay mel ni man, rangale leen ñu mel ni ñuy ñàkk.
Da koy conseillé, wax na ko dëgg. Sëram la. Non, sëram la, sëram la, daf koy conseillé.
Xol bi di dagg.
Sa sœur.
Sëram la, daf koy conseillé.
Sa sœur fii conseil fii conseil.
Parce que aussi ku sëy divorcé, ku sëy divorcé, keroog fii nga ko toog di wax, nee nga Mia du chômer.
Conseil amatul. Du chemin fu muy chemin, góor ñi dañuy mel ni ñu ñàkku. Waaye yow xale góor yi bala ngaa xam ni man xoolal man am na ñoo xamante ne nii, barke Cheikh Abdoul Karim, gina samay nitu.
Donc fi mu toll nii góor góor ñëpp nañ dem ci moom.
Kenn du ma jëm naa ni bii moom tontu baa ngi ñëw.
La rafet Yaa ngi dégg.
Ça veut dire.
Mais ñoo xamante ni mooy dañ doon taxaw di ko déconcentré, di ko taxaw, xoolal, di ko kii nu mu tudd, déconcentré, c'est ak kii, comment dirais-je encore?
Benn single mu annoncé la. Déconcentré.
Déconcentré ko ak kii, di ko kii, di ko découragé si man. Tey ñoom ñooy wër sama numéro pour ñëw sama kër di waxtaan ak man. Ñoo lay woon ni góor dafa garaaw. Te tey ñooñu luñ ko digaloon la ñuy def. Te xoolal sama statut 24 heures sur 24, lu ma dugal ñu daanu di ma woo et tout. Am na ñoo xam dañuy ñëw ba sama kër, te pourtant ñoom ñoo ko doon découragé tout le temps. Moo lay won ni la vie est en le monde est en envers. Nit ñi léegi rusatuñu, jombatuñu. Moo tax gis na boo gis na sama maam boo xam ni dafa am importance ne nit ki bu la leeree ni mënoo ko bàyyi, na nga fexe ba na ko téye.
C'est le conseil qu'on donne à tous les couples.
À tout le monde.
Pendant qu'il est encore temps.
À tout le monde.
Hein, parce que ñetti divorce moom, et puis côté divorce yi tamit ñu dikkaat ci des fois dañu koy café.
C'est trop.
Hein?
Divorce ba pare, divorce du lu yomb.
Non, dañ koy café des fois.
Góor a la góor a ngi taxaw déclaré ni divorce nanguwul maye li nga xam te ni moo di baat bi. Waaye ana ma jël sama idda, sama can jox la ko daw.
Delloo la sa
Ana ma yónnee la ko Wave daw. Dama lay bàyyi tout à fait parce que dañ lay bëgg a handicapé.
Idda bu ñu kii bu ñuy wéef.
Waaw. Man maa laajte ilimaanu jàkk.
Waa ji bi mu la ko jox dala kaa Waa ji bi mu la ko jox dala kaa wéefoon.
Mais wax ma tuyaate, oh ça c'est du passé, arrêtez. Oh non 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 non, ne me dis pas plus ça.
Can bu ñuy wéef.
Oh ça moom loolu moom c'est dépassé.
Je pense je pense que quand même si on a un message hein, à lancer ci loolu, Adji Mass, Ami Collé, mooy que ni couple yi nga xamante ni ñu ngi sëy quand même, je pense que ni lii nii war na servir de leçon.
C'est derrière moi. Poubelle.
Pendant qu'il est encore temps, hein, nit ki boo ko bëggee nga téye ko, bul bàyyi ba mu dem parce que tubaab daf koy wax.
Bëgg a rey ni topp ca jaan way wate tati.
Bàyyi ba jaan ja dem, nga topp ko ci
Tubaab daf koy wax des fois on n'apprécie pas la valeur de ce qu'on a tant qu'on l'a pas encore perdu. Li nga am dëgg mënuloo ko apprécier tant que ñàkkuloo ko.
Oui.
Boo ko ñàkkee nag ci ngay doog a xam vraiment valeur bi mu
Sànq ñàkkuloo ko, barke Serigne Touba bare ngay ñàkk yàlla defal la benn affaire. Man ñëpp damay romb naan dama cerise, xoolal li.
Jëlal maa Collé waa Adji Mass.
Dara safu ma ne cerise ma.
Lastandeer.
Ma lastandeer, ma lastandeer, cerise ma.
Waaw, nan la da ngay ñaawalaate Yàlla ba pare bu la mettitalee ci sëy, Yàlla day mel dala teg loxo. Seetlu li ma wax. Loolu laal Yàlla teg ci loxo, tubaari kàlla. Nga yor sa kat-kat di la standeeru namuloo dara. Ku la mës a bàyyi rek fi mu nekk ni sumboo nay rangoon bala mu tarmbat.
Alors noonu la ñuy tàggatoo rapidement, Adji Mass, Ami Collé.
Ay yéen lii lan la?